Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Famille sénégalaise. Tey nag damu yem ak épisode 58 bi. Ñuy door ko ak séquence bu njëkk bi. Fanta Seydi, gis nañu ni nag moom jigéen bu baax la, te it nag li mu wone wane na ni rek sëykat la, te it nag sëy moo ko indi kër maar, ndax jigéen buy sëy, comme ni ñu koy waxee rek, dangaa war a yor puso di ñaw, te Fanta Seydi loolu la ñëwee, ndax mi ngi soog a sëy si. Su ko neexoon lijjanti bànneexam, lijjanti boppam ak jëkkëram, waaye gis nañu ni dafa ñëw rek bëgg a boole ñépp nekk benn, ndax su demee bay fàttali ki nga xam ni moo di maar ngir rek mu daal di nekkaat ak aawam di ki nga xam ni moo di Mariatu, jox ko àqam ak yelleefam, maanaam ay bi nga xam ni moom la ko war a jox. Loolu day wone ni Fanta Seydi xale la, waaye xale bu am xel la, te it nag sëy biñ ko yebee loolu la nar a ñëwee rek ci kër maar, muy loo xam ni nag lu am solo la, te bépp jigéen buy sëy yaakaar naa noonu rek nga war a def, te mooy rek di boole lépp fépp foo xam ni rek gis nga fa loo xam ni genre séparation la, nga daal di boolewaat lépp mu nekk benn. Soxna Batoor nag moom instant yi dafa jaaxle, ndax comprendrewul mbir yi ni mu demee ak situation bi ni mu demee, muy loo xam ni lu ko bett la, waaye nag waroon na koo xaar, ndax comme li ñuy wax rek, nit li nga bay rek ngay góob, te kenn nag du bay lu bon ba pare di ci yaakaar récolter ci lu baax. Ba tax na tey jii nag moom wéet na trop, ndax ñëpp bàyyi nañu ko, ndax mbonte moom ku ci nekk tôt ou tard yaa koy wéetoo. Li nga ki nga xam ne nag moo di Batoor, donte am na lu ko metti, waaye nag xolam gën naa bon, ndax gis na ki nga xam ni moo di Biige dellu ci télé bi nga xam ni moom moo fexe woon ba xañ ko fa. Loolu nag la ñu naan lu dul Yàlla rek neen la, Yàlla rek moom moo mën, te comme ni ko Biige di waxee saa su ne, boo doyloowee suñu borom rek, yaakaar naa mbindeef du mën ci yow dara, te Biige dafa doyloo Yàlla ba tax tey Yàlla yëkkati na ko daal di koy taxawu si bëgg-bëggam. Ñu jàll ci beneen séquence. Malal nag, comme ni ko yaayam waxee woon que ni mooy sapeur pompier famille Lowen, tey jii nag gën na koo dëggalati, ndax depuis bi mu duggee ci famille bi ba tey, heure suñ nekkee ci jafe-jafe boo xam ni xalaat nañ ni mënuñu see génn, moom moo leen ciy génnee. Ba ci tey entreprise u maar bi nga xam ni ku nekk xam na ni dafa daanu woon, te yëkkati na ko ci diir gu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu nag tax na maar daal di kontaan ci moom, daal di fier ci moom, gannaaw bi nga xamee ni nag nangu woon na ni moom mooy doomam. Ki nga xam ni nag moo di Malal, lim bëgg mooy daal di def test ADN, ndax yaayam moom moo ko wax ngir maar mën a gëm ni moom moo jur Malal. Waaye maar mel na ni jamono ji ay esprit am yëpp da koo daal di retrouver, ndax nangu na ni rek moom moo jur Malal, te jarul ADN, jarul test. Ñu jàll ci Soxna Batoor. Soxna Batoor nag, comme li ñuy wax, ndox du bàyyi yoonam, jëlaat na rek jëfin yu bon yi nga xam ni moom la nekkee woon, te mooy sëriñtu, ndax moom adunaam lépp sëriñtu la. Bu nit ñi di xeexee xel wala leneen, moom sëriñ lay xeexee ngir rek noot nit ñi, jàpp leen ba lu mu leen def loo rek ñu def. Waaye nag heureusement ba Fanta Seydi moo ngi ci kër gi te mayu ko dara, ndax bu nekkul woon ak Fanta Seydi tey dina defaat leneen loo xam ni day sëriñtu maar ba mu commencé waat rek mel na mu meloon. Ñu jàll ci beneen séquence. Oustaz Adi nag ak Maar, ñoom ñaar wane nañu rek ni nit day am kilifa, ndax kilifa dafa nekk lu baax ci nit. Tey jii nii bu nekkul woon ak Oustaz Adi, ni ko noon maar yu bëri dina ci dugg ba daal di ciy sànku, parce que à chaque fois bu jëlee yoon bu bon bi rek, Oustaz Adi moo koy delloo si, daal di koy tegaat ci yoon. Loolu nag day wane rek ni nit ku ne war ngaa am kilifa boo xam ne da nga koy doyloo, ndax Olof Njaay moo ni ku la mag ëppale la ay sagar, te nit diine yi nekk nañu ñoo xam ni Yàlla jox na leen xel, jox leen xam-xam, waaye jox leen xalaat bu rafet boo xam ni ku leen déglu rek yaakaar naa doo réer. Mu mel ni Oustaz Adi nag moo ko Fanta Seydi ñoo bokk xalaat, ndax xamal na maar ni ko na delloo ki nga xam ni moo di Mariatu ayam. Kon yaakaar naa ni Mariatu moom léegi tey rek sëyam neexaat, comme li ñuy wax loo ku muñ muñ, loolu moo nar a am ci digganteem ak maar. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Simon Penda. Moom nag lépp li nga xam ni mooy passé wu Batoor daal dina koy expliquer Biige ba pare nag mu bëgg ki nga xam ni moo di Biige daal di jóg ci Batoor, daal di koy tëjlu, ndax rek Biige xam na, ndax Simon xam na ni Batoor du bàyyi, ndax comme li ñuy wax rek, ndox du bàyyi yoonam, te nag ku tàmm def lu bon moom yaakaar naa ba tey jii du nangu defet, dina rek continuer ba keroog rek lu mu am jël. Waaye ki nga xam ni moo di Biige, comme ni ñu ko xamee rek, moom lépp ci loxo Yàlla la ko teg, ndax jàpp na ni lu dul Yàlla rek neen la. Ñu jeexal ak séquence bu njëkk bi. Batoor nag.
Moom li mu bëgg mooy daal di génnee kër gi Maar ak jabaram, ndax bu ñu fàttale ko bu baax, fexe woon na rek ba ki nga xam ni moo di Maar fexe woon na rek ba daal di moom kër gi nga xam ni ca la ñu nekk. Mu mel ni kon moom defetam da ko doon préparé bu yàgg yàgg. Kon ki nga xam ni moo di Maar am na lu ko métti torop, waaye Batoor moom day gën a yàqal boppam, parce que bu génnee Maar ak Fanta Seydi, bu ñu delloo kër ga, ñoom dañuy nekkaat ci seen jàmm, te kon su boobaa moom mooy sonn ci àddunaam. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen rek si yeneen épisode yi, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV. Bu leen fàtte nag ngeen di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.